Man dama ne Sonko ba xam dafa am téere bu muy essayé. Sonko laa wax, ma ne xanaa dafa am téere bu muy essayé quoi. Non, man ki ma gis muy wax nii, ki def discours bi nii, kii du ko ma xamoon de. Waaw, non seulement sax maanaam confiance bi nekkatu fa, maanaam sérénité bi dara nekkatu fa. Waaw, mu ne booy parce que gis nga ni dëkk bi nit ñi mer nañ, waxu sàcc, waxu rayante, nit ñee ngi rey nangam nangam. Nga ne xaaral nga profité waale, boo ko waxee gars yi dañuy génnaale après yëngal encore des innocents ñu deewaat encore. Nga ne ñee ay poste moo leen intéressé, mais yow la moo leen intéressé? Yow la moo tax nga bëgg xeex teg sa bakkan bi nii lan? Mais poste, barki Yàlla, bu la poste jaral woon du la ko jaral, mun nga toog. Parce que yow du façon bii du mooy façon buy defar Sénégal. Da ngeen fa nar a indiwaat ay dee yu bari rek, sonal ñu ba pare doo leen dee. Barki démb bi dinaa rek si oto nga dugg, gars yi garde corps yi wër la. Déggoo ma de, garde corps ñoo la wër ci nekk si biir oto bi. Boo ñu génnaatee noonu lay demee. Xale yi ñoo fiy deewaat, kenn ci yéen du gaañu du xoosu. Xale yi deewaat au nom de quoi? Bakkan bi fii faat, benn bakkan bi ciy wadd. Nga ne yow yaay, nga ne yow Sénégal foofu la toll te loolu moo koy lijjanti. Fitna boobu nga bëgg a yee fi, loolu du fi am. Tey laay xam ba xam ma ne yow kan moo ëpp baatin yow, wala kan moo ëpp gëdd si dëkk bi. Yow xanaa nga am looy essayé, téere booy essayé. Mais yow la mooy sa problème? La mooy sa problème? Bëgg defar dëkk bi dafa jar teg sa bakkan. Dama bëgg nekk président, dama leen bëgg defaral, dama leen bëgg jàppale, defaral leen. Jar na reyante, mais jarul reyante. Koo xamante ne yow sa yow war a mën a sa kër instant yi nii, yére sax pour nga sol ko sa problème la, dañ koy seet di ko seetal. Est-ce que livreur dina dugg sa kër sax yow instant yi nii may wax ak yow nii? Di ngeen wóolu kenn, wóolu woo leen kenn. Après ngeen bëgg nit ñi di génn si dëkk bi di xeex. Bàyyi leen seen yi ngeen di def, bàyyi leen seen affaire yi ngeen di def, yii doxul. Woote leen jàmm. Ñun dañoo tal yeneen sax yu dul ay nekk fii di wax ay waxu génn fii di xeex. Nanu lijjanti ñun suñu bopp ba pare. Lan moo dal suñu njaboot yi? Lan moo dal ñi ñu jege? Ngeen nekk benn minorité bëgg nu fat. Du yow, du Macky Sall, kenn du wàccee nit ñi si dëkk bi. Lan mooy seen problème? Macky Sall dafa mun toog ba dee, mënul nekk, mënu fi toog ba dee. Barki dee moo Ndiaye laa dégg Barthélémy Dias mu wax, ñëpp di dégg ne ñoon bi ngeen doon xeex Ablaye Wade, Ablaye Wade amoon na droit def loolu. Su fekkee Macky Sall am na droit def loolu, dañ ko fi bàyyi mu def ko. Buñ koy voté, bu ñu koy voté gagné ko, ñu voté ko gagné ko, mu jógee fii keneen toog. Bu fekkee day toogaat tamit mu toog, ñu xaar, ñu patienté, ñu xaar ñun mu toog. Bu dee da nga bëgg defar dëkk bi te di nga ko mën defar, nan patienté 5 ans du dara si ñun.